Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, yéen ñi ñuy topp ci seen web TV alazhar.com, dellusiwaat nañ tey ci seen jotaay bi ngeen baaxoo xam topp ko, muy Al Academia. Ñu ci dalal nag mbokk moo xam ne si deesatu leen ko présenté, muy Sëriñ Abdul Moutalib Mboup. Sëriñ Abdul Moutalib di jàngalekat, professeur mathématique ak PC, muy physique chimie, doon it koo xam ne mi ngi nekk ci école bu mag di def programmation en informatique ci école bu mag bu ñuy wax ESMT. Di koo xam ne si it yàgg na fi def ay jataay ngeen yàgg koo topp, mu ñuy indil ay thèmes yu am solo ak waxtaan yoo xam ni it askan wi dañ koy faral di laaj lu bari, mu doon loo xam ni it njariñ lu nu mën a bokk jariñoo lay doon. Tey nag ñu bëggoon a séq waxtaan ci thème boo xam ni thème bu am solo la, muy occultisme ak symbolisme. Occultisme boobu, Sëriñ Abdou, ginnaaw bi ñu la nuyoo di la dalal, ñu bëggoon a dikk ci thème bu am solo, occultisme ak symbolisme. Dama lay jox kàddu gi nga nuyoo ba noppi, ñu soog a ñëw ci la.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Ñu leen di jaajëfal, jiital nañ ab nuyoo tedd ci fi nga xam dalal ngeen ñu fi. Ñu mooy ñaareelu yoon bi, di rafetlu itam seen liggéey, muy leeral ak yaatal xam-xam, te loolu rek moom lañ soxla fii nu toll. Ñaari tomb yi nga jukki nag moom, xam naa ne day lu doy waar te am solo. Xam naa buñ ci dikkee ci biir mbir mi rek dinañ gis dëgg fa muy dal. Waaw, ndax lu bare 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 da cee tege.
Jërëjëf sëñ Abdou ci nuyoo yu sell yu maanaa yooyu. Mel na ni suñu tomb tey bi nag tomb bu doy waar la, ndax mel na ni nit ñi duñ ko baaxoo xam. Occultisme, baat bi rek bari na ñooñu xam naa buñ ko déggee danaan ni ñii li ñuy bëgg a wax lu mu doon, li ñuy waxtaanee it lu mu doon. Tey jii su ma la doon laaj lan mooy occultisme, ana tey lan nga nu mën a wax lan mooy occultisme?
Waaw, xam nga occultisme moom, terme bi rek muy étymologie bi moo xaw a yéeme, waaye ci bu ñuy wax ci baat bu mu jógee, occulté lay jógee, muy lu ñu nëbb rek.
Lu ñu nëbb.
Waaw, te loolu warta jaaxal kenn, ndax boo xoolee baatu jinne rek, alxuraan andi na ko te tekki lu dul ak njomale mu ñu xamul, lu ñu xamut lu mu doon daal. Occultisme tamit lu jëmut sax ci lu ñu xamut lu mu doon, waaye lu ñu nëbb daal la. Léegi nag occultisme ci boppam, li tax ñu tuddee ko noonu mooy science la bu wér boo xam ne lu leer, amub yoon, am fu muy jaar, am tamit nag ay jëf yu muy jëf.
Donc ay xam-xam la.
Ay xam-xam la yu nëbbu nag, waaw, yu nëbbu yoo xam ne moom doonut loo xam ne nii tasaaroo na ba ku ne war caa mën a am lu mu xam. Ña koy gëstoo ko xamit lu ñuy xul lu nañ xam daal ne lu làqu daal lañ lay doon moom saa su ne.
Ndax dafa yem ci jëmmi doon xam-xam bu nëbbu rek, waaye ay jëf am na it, ay jëf xëy na yu ca tegee?
Waaw, xam nga du yem ci xam-xam, ndax xam goo gis rek du doon xami kese, day daan xaaj woo xam ne xam lay doon, muy une science, la ca des doon loo une connaissance, la ca des it doon loo xam ne nii jëf lay doon yoo xam ne xam ngaay ci slaay ga. Waaw, ci xam googu la ñuy sukkandiku jëf jëf yoo xam ne ni yu yéeme lay doon, waaye nag ca xam-xam walay tege, ndax jëf ju ne rek day tege ci jenn xam-xam, waaw.
Bala ñoo dikk ci xëy na nga indi ñu ci ay tegtal yu ñu mën a xam, mën koo gis it, maanaam ndax mën nañoo tëggal lan mooy cosaanal loola, lan mooy cosaanal occultisme? Ndax luy soog a xew la ñu soog cee àgg ci xam-xam boobu, wala ndax démb mi ngi fi woon? Waxee ndax ci noonu lañ ko xamee woon wala ci geneen anam lañ ko xamee woon?
Waaw, xam nga jamono ji baat bii rek muy occultisme bi ñu wax, ñi ko tuddee noonu ñoom sax yàgguñ, ndax àdduna jaar na fu bari. Waaw, ñooñu yàgguñ, jaar na fu bari. Baati jinne bi ma leen wax sànq tamit mën nañ ne yàggul, ndax alxuraan Ci ñëw Yonent bi saa salaam ci la wàcc. Kon baat yu bari yi nga xam fa la génne tamit dañ koy àppal ne foofu la tàmbalee. Occultisme giit noonu la demee, dafa am ñu ko andi rek, waaye jëmmi pratique yi ci boppam nga xam mooy jëf ya, loola moom yàgg na fi, yàgg na lool ba fi àdduna nekkee ba léegi. Pratique yooyu noonu ñu ngi fi, xam-xam yooyu tamit ñu ngi fi. Waaw, xëj na nag nii lañ koy, ñii dañuy ñëw tuddee ko nii, ñii tuddee ko ne, ñee tuddee ko ne, waaye dëgg-dëgg buñ duggee ci biir ba wax la nga xam moom la xam-xam yooyu ëmb ak jëf ya fan la jëm, dinañ xam ne lii lu fi yàgg la wala lu fi mosa ne la. Mën nañ ne sax àdduna suñ borom daf koo mooñaalee noonu. Waaw, àdduna suñ borom mooñaalee noonu. Xam-xam yooyu nag buñ ci duutee baaraam rek ci lañ koy joxub tur, suñ ko jëfandikoo it mu am jëm doon ay jëf yoo xam ne nii lee mooy doon ci islaam yi.
Kon ñu dikk ci xam-xam yooyu. Xam-xam yooyu nga xam ne si xëy na nëbb nañ ko wala mu doon lu nëbbu, ba mel na ni xëy na ñu néew ñoo ci mën a àgg. Ci ginnaaw xëy na gëstu bu yàgg wala bokk xëy na bunt yu ñu leen di ubbil rek mën leen koo tegtal ngir ñu mën caa jot. Yooyu xam-xam concrètement, ndax mën nga ci indil yoo xam ne si dinañ mën a xaari xam ne kot lii moom mooy cëslaay wala tegtal ci li nga njëkk a jënd léegi mu doon théorie.
Waaw, baax na. Loolu tamit day doon lu leer, ndax boo xoolee àdduna dafa am ñu fi ne, muy nit ñi ak dëgg-dëgg àddina moom ci boppam ni ko suñu borom subhaanahu wa taala bindee. Loolu moom léegi kenn sikki sàkkatu ko, àdduna Yàlla moo ko bind, moo ko amal. Loolu lu wér la, amal na ko, am nu mu ko amalee. Ni nga xam ne nii nag noonu la ko defee, jàppandal na mbir yu bari yoo xam ne nii dafa mooñaale àdduna ci biir. Xëj na loolu ci biir nu ñuy gën a xóotale rek dinañ dem ba loolu gën a leer. Waaye lennat li gis nañ ci misaal mu gàtt, gis nañ yonent yi lu mel ni tey ji yonent Yàlla Muusa, xar gim xaroon géej gi noonu karaama la. Mu jëf ko tamit ci ndigali suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye jëf jooju doonut lu ñëpp mën, du ku taxaw ci kanami géej gi rek taxaw joxoñ sa bant xar ko mu xar.
Waaw, ñu ni mu'jiza la.
Waaw, suñ borom jàppandal na ko. Waaye loolu tey lu mu mooñaale woon la ci mbindin mi. Mooñ na ci géej gi doxalin woo xam ne ba mu demee ba namm ci loolu, loolu jàppandi na. Waaw, mooñ na tamit ci, te loolu defaale na ko it ci jëmmi kam yoon ni loolu mën a sotti. Mbir moomu nag, mbir moomu loolu lu nëbbu la, ndax mën nañ ne bañ ci jógee Seydina Moussa ku mu waxut loola nu mu demee doo ko xam. Su fa jógee woon tey jii xamal ko ay nit, ay taalibeem di ko def, mën a xar géej gi fu ñu toll, loolu connaissance occulte lay doon, day doon lu nëbbu rek loo xam ne niñ ko yor. Bés bu demee nag ba ñi ñëpp xamandoo ko, dootul doon lu occulte, luñ nëbb.
Effectivement.
Beneen wàll wa ca des tamit noonu la mel, ndax fii moom am na loo xam moo fi mos a nekk démb ba léegi, muy Hizbullah ak Hizbu Sheytaan. Ndax yonent yooyu suñu borom subhaanahu wa taala moo leen yebal. Yonent Yàlla Moussa mi fi, yonent Yàlla Adama mi fi njëkk a ñëwit yonent la. Kon sëgam ñoom yonent yi ñoo daan def yooya, muy ay muhjiza di ay karaama yu ñuy seetlu nii. Noonu tamit la seytaane amee woon ay awliya yoo xam ne day am ay xam-xam yu mu leen di xamal ñoom tamit ngir ñu mën a yàq. Ngir ñu mën a yàq, ngir ñu xeex lislaam. Loolu moom moo fi mos a ne moom. La nga xam ne nii nag lennat li xam-xam la yum leen di xamal ngir moom ñu woo ko ba mu ñëw, ñu am yuñ sàkku ci moom mu sottal ko. Loolu occultisme la ba tey, ci biir occultisme la. Beneen wàll wi ci des nag mooy xam-xam woo xam ne dafay tege te ku jóg waaxu jëm ca def ko ba mu sotti, la nga ca bëgg da nga ko am. Loolu tamit di ñaari mbir, waaye benn bu ci nekk ci occultisme gii ñuy wax, ndax xam-xam bu sell wi tuddeetuñ ko occultisme. La nga xam ne nii moom la waa kër seytaane yi féetewoo nëbb ko ngir màbbalee ko lislaam, ñun loola lañ jël tuddee ko occultisme. Waaw, kon ak xërëm wala njabar wala doog xam-xam goo xam ne nii daal dëgg-dëgg foofu la jëm. Bu dee ci baatu arab mën nañ koo wooye ilmul fëlëk ba tey, waaye dëgg-dëgg dese naa doon loolu, dafay dalee foofu rek kay dem xëj na ci leneen. Waaw, lu jëm ci wàllu biddéew yeeg ak jamono ak bés yeeg yooyu bokk na ci, waaye day jógee ci loolu nag dem ci yeneen yoo xam ne xëj na dëgg-dëgg génn na loolu daal.
Dafay mel ni su ma la déggee xëy na mënees na koo scinder en deux parties. Xëy na lépp loo xam ne xam-xam bu nëbbu la rek, te ñëpp mënuñ cee accéder rek, xëy na loolu sax occultisme.
Mooy occultisme.
Waaye dafay mel ni fi mu ne li gën a màcc, foo gën a màcc jëm, dafay jëm ci loo xam ni nit ñi ñoo ngi koy jëfandikoo. Te doonut loo xam ne si dana am ay incidence yu baax ci humanité wala ci nit ñi wala yu demee noonu. Benn fànn bi ajootul ci nit ñi, waaye ci seytaane lay aju. Am loo xam ne nit ñi ku ko sàkku ci moom it, faaw mu am yoon wu mu la jaarale, am lu mu sartoon teg yow pour nga mën pour mu mën laa yenkewal loolu.
Dëgg la.
Beneen bi ci des nag moom, muy xëy na ay loi naturelle yoo xam ne xëy na nit ñi seenu gëstoo seenu ubbiku moo àggagul ca loolu rek.
Dëgg la. Àggul foofu. Dëgg la.
Moo waral xëy na mu ñu desee maîtriser loolu. Waaye loolu su ma ko waxee ci ñaareel bi, bala maa dikk ci bu njëkk bi sax, mooy léegi ban rapport la mën a am ak sànq tegtal bi nga ci joxe ci ku mel ni yonent Yàlla Moussa. Bi nga koy wax, dafay mel ni dañuy yëg ni am na potentialité yu suñu borom def ci doomu aadama. Waaye it am na ay loi yoo xam ne moo war doomu aadama yi, yoo xam ne si xëy na bu ñu ko maîtriser woon, bu fekkee ñëpp mënuñu loolu it, danañ mën a def lu jege loolu, ndax wax nga ni su ko jàngaloon ñu ko topp.
Waaw.
Loolu ban rapport la am? Est-ce que lu possible la loo xam ne si mënees na koo def? Ak it yan tegtal ngeen ci mën a jox?
Waaw, loolu tegtal yi ñu ci mën a joxe foofu sax laa jëm si woon bu baax a baax. Ndax loolu la rek, àdduna moom dafa am nuñ ko tëggee. Ñi ko jëfandikoo ci ndigalu Yàlla ñooña, loola xam-xam bu leer rek lay doon. Ña ko jëfandikoo neneen, seytaane it ku fi yàgg la, ku xam àdduna la. Ndax lii nga xam ne wax naa ko léegi ci Seydina Moussa, la ma ci jublu woon mooy ba suñ borom di bind géej gi, bind na ko ba noppi mooñaale ci jàppandalu jëf jooju. Ndax bu ko ci defutoon, suñ ci tollee géej gi du mën a xar. Géej nag baaxoowul di xar noonu di bàyyi aw yoon ba ñu ciy mën a jaar. Kon looloo ko def karaama jam doon. Waaye da ngay gis ne ci lu mel noonu, ci leneen nu ci rapport boobu suñ borom bind ci diggante géej gi, waaye moom Seydina Moussa ci boppam tamit dara nee na ci moom lu tax loola mën a sotti. Loola mën a sotti. Fi nga xamee ne nii fa lañ koy gën a mën a gisee, da ngay gis ne ci jeneen wet waa kër seytaane yi àgg nañ fi mu ne nii tey ci am nu nu peegee jamono, am tamit foo xam ne fa la ñuy yóbbu doomi aadama ki ba lu mel ni naaw mu mën ko nii ko picc yi di defee.
Nit ki di naaw.
Waaw, nit koo xam ne nii principe de lévitation, jekki-jekki naaw nii jóg ba jóg nii, su toogul ci dara, taxawul ci dara, loolu moom dem nañ ba mu am moom ba nga xam gis nañ ko.
Mbaa du ni kon njuuma la, mbaa ñu kii ko loolu wolof yi wax.
Waaw, ñun moom mën nañ koo woowee njuuma, ndax li tax ñu koy woowee njuuma rek mooy ñàkk xam gi, mosuñoo gis xëj na nit kuy naaw wala, waaye loolu sax warta jaaxal nit, ndax damaa yaakaar ki defar ab avion muy ay toni toni ton, mu yëngal ko, mu bàyyee ko fii daw ba naaw ci asamaan si, sagam loolu naaw na kay, leneen loo xam ne nii 50 kilos rek la naawam waru ñoo mën a jommal lool. Xëj na kay liñ ko mësta gis rek a tax
loolu. Mais loolu ci lu muy aju, nit ki lay aju, mooy liggéey ba àgg ci foofu, wala dañ ko mën a manipuler ba mu def loolu?
Waaw, nit ki nag xam naa ne góob moom mën koo liggéey, waa boog bu koy liggéey it ña ca àgg dëgg ci xam loolu bariwuñu. Waaye daal ci lu leer loo xam ne lu ñu mën a tegale, ndax xam-xam suñ koy wax pour mu jàppandi ñëpp xam ne lu lii xam-xam la. Suñ ci àggoon tey ji ba tasaare ko, nëbb giñ ko nëbb rek moo tax ñenn dong xam ko, waaye suñ ko tasaare woon amaana ñu bari mën cee jot. Waaye nag ci ñaari wet lay doon, mooy jamono jaww ji ci boppam fi ñuy dund, bërëb bi am na nuñ koy def bam jàppandi ci nit ku mën a mën ba naaw googu mën a ne mën a jóg. Loolu di jenn wet. Doomu aadama gi ci boppam tamit am na nuñ koy def bokk ba mu am ay ubbeeku. Xam nga doomu aadama ñaari wàll la. Nit jëmm la muy xotti jëmmam ji nii, waaye am na beneen wàll joo xam ne nii du matière. Loolu nag ñu bari xëj na soo ko waxee dañuy foog ne ruugee tax ñuy wax. Ruu moom ñun xamuñ ci lu bari, waaye li wér wér mooy nit moom ñaari mbir yooyu ñoom ñoo dajaloo muy soog a doon nit ku mat, muy jëmmi boppam ji ak beneen wàll wi nga xam ne esprit la, ruu gi soog leen a ñetteel. Nii nga xamee ne nii xëj na tey noonu la jëmm ji amee yu muy def mën koo jëf ci lu wér, noonu la weneen wàll ci moom tey ji amee yu leer yu muy jëf lu wér. Ma leeral, da ngay gis wàllu kuy dox tey jii ci yoonu Yàlla, ndax ñaar rek fi ne, xuus ci ak mbon wala xuus ci ak mbaax. Doomi aadama tey kuy sax ci jaamu Yàlla wala lu mel ni tasawuf wala yu demee noonu, sax ci jaamu Yàlla dina dem ba am jëf yoo xam ne dootu ko mën moom, nga xam ne personnalité intérieure am moom moo soppeeku. Waaw, loolu mënees na ne ci wàll woowu la, mënees nañ koo waxee ci ruu, waaye dëgg-dëgg nit moom ñaari wàll yooyu la. Beneen wàll wa ca des nag mooy yor jokkale courant yi ak énergie yeeg yu jëm ci lépp li nga xam ne nii mooy monde astral. Am na nun ko mën a jëfandikoo ak jamono ji nga xam moom la ñuy dund ba jàppandal yenn mbir yi, comme lu mel ni naaw googu ñu wax. Occultisme nag ci loolu la jëm.
Waaw. Ci gàttal, nii nga gisee ni suñ Borom subhaanahu wa taala dafa bind jamono, bindee ko ak leer, bindee ko ak lëndëm, def ci leer, def ci lëndëm. Noonu la def ci doomi aadama, am leer guñ ko mooñaale ak lëndëm. Mën nañoo fexe nag ba jokkale loolu. Maanaam mel ni lu boole leeru jamono, leer gi ci jaww ji, boole ko leer gi ci doomi aadama. Wala ñu def leer gi ci jamono jaww ji ak lëndëm gi ci, wala lëndëm gi ci jaww ji ak lëndëm ak doomi aadama. Benn bu ci nekk rek ci jëf jooju am na lu muy def lu bokkut ak morom ma.
Mais loolu dafay soxla projet bu loolu pour mu mën sotti. Ndax soxla na consentement doomu aadama bi. Wala soxlawu ko?
Waaw, loolu xam naa fi ma déparé muy exemple bii nga xam moom laa joxe ci wàllu naaw googu. Loolu xëj na ña koy def danañ ci déggoo, duñ jekki-jekki rek naawal kenn ni. Waaye lu jëm ci am yàq nag, meneenum yàq moo xam dañ koy def, loolu du laaj ñu ci tàggu kenn. Dañuy jóg yàqal doomi aadama yi te du laaj ñu leen di tàggu ci dara. Waaw, mooy comme fekk kuréel gu tege, ñu am nuñ def ci sànq leen, te loolu du laaj ñu leen di tàggu. Loolu xam naa ne soo ci gënee xuus dinañ ci mën a wax ci d'une manière spécifique daal.
Waaye loolu xam nga dana mat a taxaw tuuti. Ndax bu fekkente ne xëy na mënees naa am nañ ay xeeti xam-xam yoo xam ne jekku nañ ko. Man ci jaar ba man xëy na naawal nit keeg yooyu sax xëy na ak njommale la. Waaye bu fekkente ni mën naa am nag ay nit, ay énergie yoo xam ne si xëy na énergie positive la, ñu mën koo altérer ba mën a gàllankoor doomu aadama bi. Wala sax du doon kenn wala mën naa doon mbooloo. Loolu nag dana soxla xëy na ñu am ci ay tegtal, leeral concrètement. Tey jii lu mel ni ñun ñii nga xam ni ñoo ngi nii doon ay jullit, di gëm Yàlla, topp gëm yonent bi, gëm li ñu wàcce woon ci moom. Façon it di jëfe ay ndigal, di moytandiku tere yi kéem suñu kàttan. Su fekkee mën nañoo dem a dem a dem ba xëy na jëfandikoo ay xam-xam yoo xam ne à notre insu, maanaam du lu doon lu ñu yëg, ci gàllankoor ñu ba ak mbaax nañ ko doon yëgee dootuñu ko ñu yëgee, nañ doon wommatoo dootuñu ko wommatoo, wala boog bu ñuy defeteet ak càggante lay tax yëpp. Loola xam nga day daal di doon nag lu doy waar. Te himmatu laaj loolu. Ndax Yàlla moom dafa yemut fenn. Ni na ko Sëriñ Tuubaa jàngale. Loolu concrètement, bu fekkoon dafay am, nan la am boobu di demee?
Waaw.
Ak it incidence bi nan la mën a doon ci cas bu concret?
Waaw, xam naa ne maa ngi jégalu bu baax. Loolu lu mat a lu ma lu doon na loo xam ne sax xóotut lool. Ndax boo xoolee ci wàllu science, nii ma la leeralee ne la doomi aadama ñaari wàll la, muy matière ak esprit, ruu ñetteel leen. Gis nañ ne li nga xam ne ni mooy bëgg ak bañ ak gëm ak weddi ak ragal, loolu lépp jenn ndab moo leen yor ci doomi aadama. Tubaab gën ko xam ci émotion. Ci émotion yooyu noonu xam nañ, dem nañ ba topp ko ba xam ne benn courant mooy circuler ci yaramu doomi aadama gi. Benn bu ci nekk ci yooyu ma tudd léegi am dayo boo xam ne nii mooy méngoog moom. Ragal am dayoom, bëgg am dayoom, bañ noonu ak ya ca des ak gëm-gëm. Bu fekkee dayo courant bi dal na pour ak bëgg ne fi, su dayo boobu accès rek dafa am ay jëmmi mbir yu muy tuur, ay substance yoo xam ci yarami doomi aadama ki lañ ne, suñ tuuroo rek nit ki doon ko gëm. Kon loolu lu am la, te loolu suñ koy def mën nañoo fexe xam-xam àgg na ci léegi ci ay outils yu science defar ba mën a soppar ñi loolu, mën a fexe ba doomi aadama ki fréquence biy dox ci yaramam pour ngëm ne ci, ñu di régler ko, sànni ko ba mën a fekk ku gëm ñu lalli ak ngëmam, mën a fekk ku ragal ñu duy ko ak fit, mën a fekk ku am fit ñu duy ko ragal. Te xam nga loolu day lu yéeme, ndax jullit boo xam ne dafa ragal boromam, taxawaay boromam, suñ fexee ba jël ragal googu soppi ko def ko fit, ñeme Yàlla rek lay doon. Noonu nga xamee ne nag am nañ ko d'une manière concrète ci wàllu science, nga xam waxtaane woon nañ ko, noonu la amee tamit ci wàllu bii nuy waxtaanee muy occultisme, loo xam ne ça en rapport ak weneen wet gi ci doomi aadama. Ndax lii matière la, courant ba ñuy yónnee mu am ay substance yu muy tuur ba nit ki jógee ci ragal am fit.
Noonu la amee tamit ci wàllu njabar, loo xam ne nii suñ ko yëngalee dana soppa, dana dal ga muy dal, day dal ci beneen wàllu doomi aadama bi, bismillah. Loola soppi ak ngëmam, wala mu soppi ak bëggam, wala mu soppi ak bañam, wala mu soppi ak gëmam ci bu leer a leer. Ndax ni ma la leeralee ne jëmm nit ki ci courant, daa am courant buy dox ci moom. Courant boobu noonu, gëmam ak weddeem ak bëggam ak bañam dafay dajeek benn bu ci nekk dafa am dayo. Su dalee rek am na substance yuy xelli ci biir jëmm ji yoo xam ne mooy tax nit ki ragal. Loolu leeraloon nañ ko ba mu leer. Ni loolu amee nag ba nga xam ne mën nañoo toll fële, nit ki mel ni rajo, suñ bëggee nit ñi gëm daal, am na benn fréquence bu ñuy def loo xam ne ni ñëpp dañuy bokk màndi ci loolu.
Concrètement, lu mel nan?
Lu mel ni HAARP. Am na technologie boo xam ne nii génne nañ ko bu yàggul dara, nga xam ne.
Mooy lan?
HAARP est une manipulation à distance, waaw, qui permet de connaître la pensée des gens et d'altérer leur processus de pensée. Ñoom noonu lañ ko taxawalee. Nga xam ne HAARP comme ab jumtukaay la boo xam ne Ab jumtukaay.
Ci wolof.
Nii nu amee tey jii caméra, am ko micro, nga xam ne sooy wax da ngay jël wax ji mu yokku kàddu gi, nga wax ndànk mu yokku kàddu gi, nga am appareil photo mu téye benn séquence, nga am caméra mu filmer benn xew-xew. Loola weesu ay at Yàlla ñu di ko xool. Nit ku soxla téléphone bëgg a jokkoo kenn ku fi nekkul, nga jënd portable, muy jumtukaay buy tax ñaari nit jokkoo ci ñu fi nekkul boo fi defee crédit. HAARP tamit jumtukaay la boo xam ne mënees na noo fexe ba doomi aadama june ku mu mën a doon ñu xam ay xalaatam.
Mi bëgg a dangereux.
Loolu àgg nañ ci. Jëlale naa loolu, kenn ku nekk mbaa nit ñëpp sax seeni xalaat boo xamee jëm na foo xam ne nii gënalu leen, maanaam mën nañoo dog loolu sànni leen ci weneen ñàll.
Te loolu ay fréquence la.
Loolu moom ay fréquence la yu leer yoo xam ne.
Foofu la danger bi nekk.
Waaw, foofu mën ne lu leer la, lu leer la loo xam ne mën nañ cee dugg.
Léegi da ngay leeral fréquence ak jëlit misaalu rajo bi pour mu gën a leer ci ñuy suivre, ndax rajo lañ gën a xam. Fréquence mooy lan?
Misaal mu leer mi nga xam moom laa ci njëkk a joxe mooy nii ma waxee ne doomi aadama dafa am nun ko bindee, mooy dafa am courant boo xam ne moo ne ci moom. Courant moom comme portable rek, batterie ba la muy chargé, yoolu moom ñëpp xanaa war nañ koo xam fi mu toll nii. Courant boobu tamit day am ay xew-xew yu muy aral, am na nu muy toll di am ay mbir yu muy tuur ci biir yaram bi. Nga xam ne courant bi bu dalee bërëb bi am na yu jëmm ji di yulli, bu ko defee nit ki mer, wala nit ki bëgg, wala nit ki gëm dara, wala nit ki weddi dara. Loolu kon ab courant la boo xam ne mu ngi toll ci nàngam. Loola bu amee dana am bërëb bu mu dal, ndax dañuy jaabante rek ci yuuri nit ki, dañuy jaabante fii, jaabante fii. Waaye courant yi nag am na fu ñuy dal ci yuuri nit ki, dañuy am yu ñuy tuur yoo xam ne nii ay substance yu bërëb booba di yulli, waral nit ki gëm dara wala mu weddi dara.
Te loolu mënees na ko manipuler.
Waaw, léegi loolu noonu lañ bindee doomi aadama. Léegi nag gars yi nga xam ne noonu la ñuy wax muy science rek ci dara ci lu gàtt, dañoo seetlu doomi aadama joo xam ne nii daa toog meroon ba mer ba bay waaja ba tàng jër dal, toog buntu këram mer bu baax, gis xar mu ko fa romb, tànk bi damm. Mbokki xaram yëpp gis ñu tuur benn paan def ci lekk, xar yëpp di daw di dem, moom mu bëgg a daw lekki ndax xiif na ni ñoom, mu gis ne tànk ba damm tax na mënut dem, muy diree ko ba far mu génn ca lekki ba toog fa xiifam. Kee moom di seetaan loolu, ñeewante xar mi ba mujjee jooy fam toog. Loolu bi ko scientifique yi njëkkee seetlu, ñu gis ne ndekete, ñu gis ne kii de ci am tàng la nekkoon, meroon na, colère, waaye xool na xar mi ba jugee ci meram googu noonu ñëw ci ñeewant déeta waay, waaye xol ba nooy na ba mu jooy, moom yërëm na xar mi ba mu jooy. Kon ñu gis ne jugee na ci benn tolluwaay jëm ci beneen tolluwaay. Loolu moom ñëpp gis nañ ko, seet nañ ko.
Te muy lu naturel, lu normal, lu ñëpp mën a xam aussi.
Waaw, lu normal la.
Parce que image yi muy jëf nii. Am na processus normal yu mu def, yoo xam ne moo indi loolu effectivement.
Dëgg la. Léegi nag loolu bi nga xamee ne nii am na, lañ ca jëlee rek mooy un phénomène extérieur. Waaw, loo xam ne nii xew na ci bitig jëmmi doomu aadama gi, mën naa soppar ñi tolluwaayu biiram. Waaw, mën naa soppar ñi tolluwaayu biiram.
D'accord.
Loolu lañ ci gisee. Léegi nag ginnaaw luy xew ci biti mën naa soppar ñi tolluwaayu biiru nit ki, ci loolu la ñuy sukkandiku nag tabax ci ay xeeti Xarale, ay jumtukaay yoo xam nga portable yi ñu yor jekki-jekkiwul rek toll fi, tàmbali woon nañ ci yeneen mbir, ay xeeti tolki wolkeek ay yeneen mbir ak yu ñuy wax dégg noonu ba keroog ñuy agsi ci forme bu moderne bi. Loola tamit foofu lañ dalee rek, tàmbali ci jëf jooju, xool gi ñu xool xar moom ak nit ki, xam ne lu xew ci biti mën naa soppi tolluwaayu nit ki. Ñu xool gis googu am na xëj na lum andi ci moom, ñu jëlee fa xar ma andi leneen loo xam ne ci seenu xarale bopp la, fexe ba ñu xam ne lii ab courant mooy soppeeku ci biir nit ki, ñu ko koy sànni. Mujj gi daal la ñuy def bu sottee dañuy nekk fanu ne nit ki day daal di mujj mel ni rek postu rajo boo xam ne nii ñoom dañuy sànni rek. Nii ñuy def tey, boo yoree sa postu rajo wëndeel jàpp Sud FM, wëndeel jàpp Al Azhar, wëndeel jàpp feneen, noonu la ñuy def jaww ji yëpp ñu am fi yuñ fi sànni yoo xam ne nii bu ko defee fuñ toll rek dañuy mën a def nit ki mu doon ko gëm wala mu doon ko weddi wala mu doon ko bëgg wala mu doon ko bañ.
Nga xam ne suñ bëggee fréquence fi mu nekk ak weddi wala ak càggante wala yu demee noonu, Mënees na ko sànni ci jaww ji, réglé ko léegi loolu pour mën a impulser nit ñi ci wet googu.
dañ koy sànni. Dëgg la.
Loolu moom dafa mel ni lu am solo la. Xëy na waxtaan wi ñoo ngi bëggoon a waxtaan ci ñaari tomb sax, waaye benn bi sax àggaleeguñ ko. Mu jëm ci wàllu occultisme. Doon na am solo lool aussi ci bis yi, ndax ñoo ngi ñuy signalé ñi li des ci waxtu wi bareetul. Bis yi ak weer yi. Loolu it ndax amul léeg-léeg loo xam ne mën naa doon ay bis bu xaw a gën a propice ci ñoom seen jëfandiku yooyu ñuy jëfandiku, ñu gën cee mën a jëfandiku pour mën a accéder ci doomu aadama bi. Ci bis yi, waxtu yi ak yu ni dem.
Dëgg la. Xam nga li ñu waxtaanee léegi sax, boo xoolee loolu technologie la, lu leer la nii, lu concret, luñ mën a waxtaanee ak jëmmi doomi aadama yi. Li ma ci jublu woon rek mooy def benn analogie wan ne lii ni mu amee ci jëmmi nit ki noonu la amee ci weneen wàllam wi ci biir. Ndax occultisme moom loolu la amal affaire. Technologie dafa am affaire ak jëmm ji, waaye occultisme ak secret yooyu ñuy doxal dafa am affaire ak wet gi ci des. Nii mu amee ci jëmmi doomi aadama ki ndab goo xam ne mooy dékku gëm, dékku bëgg, dékku bañ, noonu la amee ci beneen wàll gi genn ndab googu. Daa mel ni daal lu am kubéer ci ñaari wet, am ko ci jëmm ji, am ko ci kii. Bu la neexee yàqee ko fii, technologie noire di ko yàqee wet gi, occultisme di ko yàqee ci wet gi ci biir rek. Waaye résultat bi daal mooy soppar ñi ak ngëmu nit ak bëgg-bëggam. Exemple bi nga xam mën naa la ko cee jox bu dee ci occultisme lu leer a leer mooy am na benn alignement astral boo xam ne nii mos naa am. Loolu li ma ci mooy biddéew yi nga xam ne ni ñoo ne ci jamono jaww ji, muy biddéew yi rek, mën nañoo jekki-jekki jamono joo xam ne dañuy def ab jubal, def jenn buum daal, nga xam ne ñun yiñ ci xaw a miin nii mooy weer wi su taxawee ci kanamu jant bi, tubaab tuddee ko éclipse, olof moom xaw ma nu mu koy tuddee loolu. Nga xam ne
ñu ne jant bi jàpp na weer wi.
Waaw, jant bi jàpp na weer, loolu la ñuy faral di wax ne jant bi jàpp na weer wi. Nga xam ne ci digg bëccëg nii dañuy jékki-jékki gis mu lëndëm. Te loolu fi mu toll nii ci wàllu science du dara lu dul weer wi rek moo taxaw ci kanam jant bi, moo dox suñ digg ak jant bi ba leer gam ñu doon sànni amatul. Léegi nag ci biddéew yi am na ci yoo xam ne nii nag yu ràññeeku ñooy def jenn buum, li tubaab bi woowe aligné, dañuy def benn buum boo xam ne ni jub. Léegi loola duñ jékki-jékki rek def ko, waaye suñ dégmalee jëm ci yoon yi def buum boobu noonu, ci la ko gaa yi tàmbalee natt. Nga xam ne biñ ci mujjee gis, nga xam ne ñoom Dori Fori lañ ko tuddee, biñ ci mujjee gis def na 600 at ak lu teg. Mën na am beneen bay amaat dana defaat 1000 at ak nangam, waaye noonu lañ koy toppee rek. Ku fi dem ba war fee jóge, wax ko seen ndaw yi kii, ñooñu topp ko, topp ko ba mu ñëw. Loolu nag bés bu ñu demee ba nga xamee ne nii am na xew-xew boobu am na, dafa am bërëb bu loolu di diir ci àdduna bi. Jub googu ñu jub ak buum googu ñu def buum, dafa am bërëb bu muy nit ci àddina bi. Bërëb boobu nag nga xam ne moom la nit, dafa am ubbeeku mu fay xew. Dafa am ubbeeku mu fay xew moo xam ne nii day am xew-xew yu ñuy def. Fi mu ne nii ubbeeku moomu day jàppandal ak jollil ay mbir rek. Mu am xërëm mu wér muñ fay def, moo xam ne nii xëj na deret lañ fay tuur wala rek jëf yu ñaaw yuñ fay def. Ñoom nag ci seen téere bi, boo xoolee téere Magic bu Aleister Crowley boobu, wax na ci lu leer ci yooyu bërëb, wax ne xew-xew ya fay xew jubluwuñ ci lu dul bégal seytaane. Te it mbégteem moomu da ciy faj suñu aajo.
Ñoom seeni aajo ñoom.
Seeni aajo ñoom. Da ciy faj seeni aajo. Ya fay xew Nga xam ne nii la ñuy tànn mu ngi mel ni tey jii bu fekkoon dañuy war a lewetal ay gàtt, wax nañ ne gàtt baax na, waaye dëgg-dëgg nit a leen gënal. Nit tamit xale ci gën, xale boo xam xale bu góor lay doon. Lim bi nga xam ne war nañ koo rend ci ay gone tamit day doon lim boo xam ne day dëppoog liñ bëgg rek. Bu dee tey ngëm gi lañ bëgg a woyofal wala pas-pasi jullit ñi lañ bëgg a woyofal, lim bi ñuy lewetal ci ay gone du bokk ak lim bi ñu bëgg a lewetal ci pour woyof loo leen weeri koor wi ñëw wala dog seen diggante sax ak suñu Boroom. Ndax adat yi ñuy jël, adat bu ci nekk day am lu muy dajal. Su fekkoon nag dañoo bëgg a soppi jamono moom, andi beneen ère bu bees, dugal nit ñi ci beneen daaj, comme nii ñuy seetloo jékki-jékki ne vraiment jamono yàqu na, ba nit ñi seetlu ne lii moom wute na ak jamonoy mag ña ca démb ga, soppar ñi yooyu tamit am na adat boo xam ne mooy dajeek loolu, nga xam mu ngi aju ci lim bi ñuy kii.
Jërëjëf sëñ Abdou, xam naa loolu moom danañ ci dellusiwaat beneen jamono, ndax mel na ni ñaari question yi ñu waroon a traité, benn bi ci lañ nekk te épuisé wuñ ko, maanaam jeexaluñ ko. Te it dafay laaj sax ñu dellusiwaat ci, ndax am na question yu bari yoo xam ne si xëy na war nañ ko gën a mën a leeral. Ak it question bi ma posé léegi nii sax, xëy na wax nga ci cadre bu gën a global. Muy it lu am solo, lu am solo loo xam ne si yaakaar naa ni bari lu ci génn loo xam ne mënees na koo bokk jariñoo. Ngir surtout xam gi rek, xam ni am na yu dox yoo xam ne si war nañoo jural ñu gën a farlu nag, ñu gën a farlu, ndax kat dañ ñoo dénk ab caq. Doomu aadama moom lu xew ci kaw suuf si rek mooy responsable bi. Dénk nañu ab caq, te ñi nga xam ne dañoo bëgg a yàq, ànd ak seen kilifa bëgg a yàq it, waaw, lu mu leen jaral rek war nañoo ko mën a jaral. Ba tax na sëñ Abdou, ñoo ngi lay dellu gërëm bu baax ci sa disponibilité di ak sa taxawaay ak it gëstu. Xam ku ne xam na ni lu metti la. Di la dolli encourager aussi, xam ni lii rek la. Xam-xam moom, xam gu am njariñ am na solo. Boo xam ne mën nga cee jariñ, waaye mën cee jariñ it saw askan. Bu defee di gërëm yëpp équipe bu Touba Al Azhar Touba. Di gërëm mbokk yi nga xam ne yéen ñu doon topp ci seen émission Al Academia. Ñoo ngi leen di jox dig daje beneen yoon, incha Allah rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.